Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati al aizza, samahata shuyuux, maali al ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi ci tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yal na nu doole jéggal, yal na Yàlla doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla gën a xeet ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yàlla na Yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla na Yàlla gën a aaral boppam bi jaahi sil wujud wa alami shuhud. Ñaanal suñu bokk sponsor yu baax yi nga xam ni ñu ngi àndante ñun ci émission yi rajo yi, rajo bi, rawatina émission yi diine ji, li ñu ci jàppe ci weeru koor wi, sawarloo ci nit ñi, encouragé nit ñi, dugal ci seen ñaq. Yal na sunu borom subhaanahu wa taala def li ngeen, yal na Yàlla gis li ngeen def, mu rendre leen la monnaie, delloo ko ci biir service bi, delloo ko ci askan wi, delloo ko ci patronat yi, saawaan baawaan ñépp jot ci. Yàlla sañ na ko, mën na ko, yal na leen ko Yàlla defal te nu fekk ko ñu ñépp jaay sidina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Di gërëm sunu yaay Aïcha Kayra mi nga xam ni moom it mooy aji dox ci sunu digganteeg yéen ba lépp yéwén, baarakallah. Moom it li mu séentu ci carrière am ak dundam, yal na ko sunu borom subhaanahu wa taala defal, ànd ak jàmm ak salaam ak wér bi jaay sir wujud wa alami shuhud. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikook yéen, ñu ngi woon ak yéen nag ci sang bi alayhi salaatu wassalaam. Ginnaaw ba nu jógee ci Xaatib Ibnu Baltaa, njombe woowu nga xamante ne defoon na ko ci njuumte te Yàlla jéggal ko subhaanahu wa taala. Ñëw na nag moom sang bi alayhi salaatu wassalaam, ànd ak saxaaba yi, soldaar yi fees dell biir Makk. Ñu ngi ci montagne yi, ba mbi giléem yeeg coow yi. Xam ngeen ni waa Quraysh yi neewoon nañu Abi Sufyaan, comme yow yaay kilifa dëkk bi nag, yow yaa war a dem seeti loolu nga xamante ni moo waral bëmbi giléem yeeg coowal giléem yi. Ñii daal boo demee lii buuru Kisra moo ñëw bëgg a dal sunu kaw, ndax mbooloo mu toll nii, wax dëgg Yàlla gisuñu kenn ku am gi doole ku dul waa Kisra. Ñi ne déedéet, ñi kay nguuru Kaysar moo bu ma xaw xis moom la nuru. Am ñu ne déedéet, ñi kay nguuru Najashi la, ndax booba temps ñetti puissance yi ñu ëppoon doole ci àdduna bi. Ndeke booba yow Yàlla mi ngi dooleel lislaamam, di dooleel ndawam, di dooleel ñi nga xamante ni ñoom la yónni. Abbas ibn Abdul Muttalib ñëw di dox ba daje ak Abi Sufyaan mi waa Quraysh yabal. Mu nu ko: yow doomu mbokk mi, lan moo doon say tànk? Mu ni ko: rasulillahi laa àndal sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ko: subhaanallah, mbooloo mu toll nii de man moo ko amoon, duma dëgmal si Màkka, dëkk bu xeebu bii nga xam ne amul dara. Màkka ay xeer rek ñoo fi nekk, amul dara. Man de su ma amoon mbooloo mu toll nii, kon Yaman lay dem, mbaa ma dem Égypte, al Misra, foofu moo ëpp koom-koom, ñooñu lay dem coloniser leen, not leen. Waaye Màkka dëkk bu xeebu bii nga xam ni dara nekku fi, man de su ma doon moom duma fi jëm. Xam nga Abu Sufyaan moom xel kese la, benn ma ngay jéem a teg xel ngir dévier jullit yi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ma ngay gëm alal comme ni ko nit jamono yi gëme, nga xamante ne xaalis jaral na leen lu nekk.
Nguur ak falu jaral na leen lu nekk, mu jéem a dox seen maay nag pour jéem a dévier jullit yi. Abbas ibn Abdul Muttalib ni ko: Rasulullahi laa àndal, te nag yow da nga war a tuub. Abi Sufyaan, tuubal te nga baax te nga dugg ci lislaam bi. Teraanga ji la Yàlla defal ak xel mu réy mi nga am, kenn mënta nangu benn yoon ni yow mënaguloo convertir l'islam, mënaguloo dugg ci l'islam. Sa xel may na la nga xalaat, sa daraja ak sa capacité may na la nga xalaat. Li la tee xalaat nag ba duggoo ci diina ji, looloo jaaxal ñépp. Nan dem ma womat la ba ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nga sukk ci kanamam wax ashhadu an la ilaha illallah, ñu garanti la nga dem. Mu ni ko Abbas, wax ma leneen, man maay sangu Quraysh, man dinaa sukk ci kanamu génn góor naan ko jébal naa la sama bopp? Déedéet, wax ma leneen. Mu ne ko kon nag dinaa woo saxaaba yi ñu jàpp la, yeew la, ndax tey dañu jël décision, kenn dootu des ci kaw suuf, rawatina Màkka gii ñu nekk, muy dëkk bu Yàlla ormal, ñu fay jaamu ay xiram ak di fi naan sàngara, mu nekk lieu de rencontre boo xamante ni lanu fay def neexul Yàlla. Yow mi ko jiite nag danañ la yeew. Mu ne ko yeew? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko man gor laa, man kenn du ma yeew. Mu ne ko gor nekkul ci làmmiñ, gor a ngi ci def yi fi gor, nga libéré sa bopp, ci booba ngay doon gor, waaye gor laa ju ci tuñ taxul nga doon gor. Soo deful li ma la wax nag, Omar a ngi ñëw. Mu ne ko Omar? Mu ne ko waaw. Ci la ñëwee nag, muy xuus ci mbooloo mi, di wiil wiili fu ne mu fa jëm, di xuus, di xool, di xool, ba yàgg mu ne subhanallah, Abbas, sa nguuru doo mbokk mi rëy na de. Ñii de maali ahadin bi, ñii kenn ma leen dékku, ñii de ku leen jéem a dékku di nga dee ba jeex. Mu ni ko Abi Sufyaan, ceddo jàpp na la, lii du nguur. Abi Sufyaan, mu ni ko naa. Mu ni ko lii nubu wala Yàllaa ko yónni sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne naam izan, kon nag nguur boog. Ñu ñëw ba ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abbas ni ko waxal, waxal ni ashhadu an la ilaha illallah wa anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa anna muhammadan rasulullah. Mu ni ah, wax dëgg Yàlla daal, man daal mën naa wax ashhadu an la ilaha illallah, waaye daal anna muhammadan rasulullah mënuma ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Abbas, ba léegi sa Abi Sufyaan, ba léegi d'accord agoon Yàlla ma yónni, te jinne ak nit, waa kaw ak waa suuf, ñépp d'accord ne Yàlla ma yónni, nangu ko, yow nangoo guloo ko. Yàlla nga taw skare, Yàlla nga dee, yaa ñàkk xalaat, yaa gàtt xel. Kon nag dañu lay yeew, téye la ci mbooloo mi, maîtriser la, dootuloo dem Màkka, dootuloo fa dugg ba keroog ñu def li ñu bëgg def Màkka. Mu xam ne caaxaan jeex na. Mu ni kon bàyyi leen ma tuub bokk. Waaye tuub gi lépp ci làmmiñam wow la yem, ci tuñ wi. Dikk ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ni kon bàyyi leen ko mu dem, comme tudd na baat seede yi. Gis nga ba tey jullit, waxuñu la nga dugg ci xolu nit, waaye soo déggee mu wax ashhadu an la ilaha illallah, la nga mën a def rek mooy nangul ko ashhadu an la ilaha illallah. Ñun nag fi la ngay gis nit ni la ab jullit laa, nga ne du jullit, bëgg koo àtte ba dugal ko safara, yey ko, def ko yéefar, génne ko ci diine ji. Loolu nag ëpp na. Moo tax sunu Borom nee na àtte loolu, àtte loo woo lu ma leen xol yi, maanaam bu leen àtte li ci xol yi, àtte leen li ngeen dégg ak li ngeen gis, la ca xol yi maa ko xam. Moo tax ku xas wax ashhadu an la ilaha illallah, sañatuloo ko traité naafiq, sañatuloo ko traité yéefar, sañatuloo ko génne ci diine ji. Moo tax bi mu waxee loolu, sang bi jéemul creuser, maanaam sax amoon ci crainte, mbaa mu xalaat ni kii li mu wax Nangam nangam. Waaye teewul rek moom dafa jàpp ni njuumte la ci moom rek, mbaa wax xëy na jaamub Yàlla la, wax na li mu wax, nan ko jàpp ne jaamub Yàlla bu wax la rek. Ñu bàyyi ko mu dem, dem ba génn soldaar yi ba sori, daal ni sa buuxul ma leen, yéen a lakkale, sonal ngeen ma trop, da ngeen ma forcé donc ma wax ko, waaye bu ngeen ma forcé wuloon duma ko wax. Tooñ ngeen ma nag, fexe ngeen ba ma wax ashhadu an laa ilaha illallah, yemu leen ci ngeen fexe ba ma wax ashhadu an muhammad rasulullah. Loolu ma ci gën a naqadi nag. Man na xamoon lii bu ko Laata déggee wala Uzza wala Hubal ma la ca Taïf, su ko yëgee ñun man xamuma nu ñuy def. Ah, ñii lor nanu ma waay, seen tuuba ngoog, bëgguma ci dara. Sunu borom daal ni Jibril dawal goog, demal nga wax sang bi ne ko keekat tuubam nga sànni na ko càll ba. Gis nga Yàlla mi nga xam ne moo xam kumpa, xam lu fàddu, moom ñëw na yónnee Jibril, sang bi door d'accord ni kon kii tubbi na. Sang bi daal koy wax saxaaba yi, Omar daal ni bërët ni bàyyi leen ma jëli ko, bàyyi leen ma dabi ko. Sang bi ni ko Omar deet, yow xam naa la, toogal rek, bu jëli kenn, toogal rek. Abbas mu ne ko naam, mu ne ko jógal nga dem dabi ko. Abbas war dul dul toroote ba àgg ca kanamam ni jësub mu taxaw. Mu ne ko ki Yàlla yónni te lu mu wax dëgg la, nee na yow tubbi nga, sànni nga tub nga fële, li nga doon wax du dëgg ci yow. Mu ne ko waaw waaw, maa ko wax, maa ko wax ba ca kanamu Yàlla, tooñ ngeen ma trop. Man li ma gën a naqari mooy fexe ngeen ma wax ashhadu an laa ilaha illallah, la ma ci gën a naqari ngeen fexe ba ma wax ashhadu anna muhammad rasulullah. Loolu naqari na ma trop, ndax bu ko Laata déggee wala Uzza, sunu Yàlla yee ci Màkk, bu nu déggee lii wala ñu sib sone ma ci loolu, man fu ma jëm ak fu ma ciy génne. Xam nga ndeysaan Abu Sufyaan, te nag effectivement ñoom loolu la ñu gëmoon, loolu la ñu gëmoon. Gis nga li gën a bon mooy ku gëmul dara, waaye ñoom lu ñu yées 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 ak lu ñu bon bon la ñu gëm, ñoo ngi koy défendre, ñoo ngi koy défendre, gëm ko, moo tax Yàlla daan leen ca fekk. Waaye gis nga li gën a bon mooy gëm lislaam te lislaam jaral la dara, nga mel na aw xob, fu ñu la falang rek nga jëm rek, nga falang fa jëm, doo julit, doo bi yéefar, doo lu kenn xam. Loolu mooy muzabzabina bayna zalika, laa ilaha illa haulaay wala ilaha haulaay. Loolu mooy jikkoy naafiq. Ndax Yàlla ne na yéefar yépp su ma neexee yërëm, waaye safara laa leen xaroo. Jullit yépp lu ma neex dogal, waaye jullit àjjana la jëm. Nee na nag ñi ci diggante bi ñoom laa xamul ñoom lañu, doo xamoo ndax yéefar lañu, xamuñu ay jullit lañu. Ñooñu mooy naafiq yi. Moo tax Yàlla nee na innal munafiqina fi darakil asfali mina naar. Naafiq moom ca ndétt la, ca safara fa mu gën a tàng, ca ndétt la, ca suuf li suuf. Ñoom nee na foofay seen place. Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne ko kon nag Abbas, daañu la yeew. Mu ne ko yeew? Mu ne ko waaw. Mu ne ko soo nanguwul ñu yeew nag, Omar a ngi di ñëw, te xam nga ne Omar buy ñëw di la rey. Mu ne ko Omar? Mu ne ko waaw waaw. Ha, mu ne ko nag yeew leen ma, yeew leen ma ñu dem. Ñu àndandoo ñëw, kottu kottu yollu yollu. Abbas ànd ak moom xuusaat ci biir soldaar yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne Bilaal noddal. Bilaal daal di nodd ca baat bu neex bi: Allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah.
Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaha illa Allah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah. Jullit yépp tudd sunu borom. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Baat yi rek moo ca war a tegu. Wax nañu ni boo déggee noddu, ànd ak moom ba noddu ga jeex, nga ni: Allahumma rabba hazihi daawati tamma wassalaati alqaima, aati sayyidina Muhammadan alwasilata walfadila, wab'ashu allahumma almaqama almahmud allazi wa'adta, innaka la tuxlifu almiaad. Bàkkaar yi mu la fekkee yépp, Yàlla jéggal na la ko. Noddu dafa bokk ci li lislaam rafetle. Nodd dafa bokk ci li lislaam gën a baaxle. Bilaal, Yàlla jagleel ko noddu muy cëram ci lislaam, ba képp kuy noddu sax Bilaal lañ lay tudde. Adduna bi yépp, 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 ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bilaal la ci ëpp turandoo. Ndax jàkka joo dem, ana Bilaal la ñuy wax, ana Bilaal bi. Loolu way wu rëy la. Moo tax ñun borom der yu ñuul yi, bu nu xeeb sunu bopp ci lu mu mën a doon, ndax Yàlla fàttewunu, fàttewunu de. Yàlla jox nañu cër bu rëy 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 ci diina ji. Alquran ji lu muy rëy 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 rëy, déggoo ci turu Aboubacar, dégguloo ci turu Omar, déggoo ci turu Ousmane, turu alanan. Xanaa jëf ji ñu jëf rek, Yàlla di ko saluer, wax ni am na ci nit ñi ko def nangam ak nangam. Waaye diw fàng, du Fatima, du Roqeetu, du Zeynabu. Ali ibn Abi Talib li muy baax baax, turam nekkul ci alxuraan. Ousmane li muy baax baax, turam nekkul ci alxuraan. Xulafaa'ul arba ñépp, amul kenn ku sa tur fàng nekk ci alxuraan, xanaa sa jëf. Kenn nit képp képp kott ndong la aw turam nekk ci alxuraan, te borom der bu ñuul la. Kon nag ñun Yàlla bàyyi wunu. Falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnakaha. Zeydu ngoog, Zeyd ibnu Haarisa doon jaamu Xadija. Xadijatu, yonent bi takk ko sallallahu alayhi wa sallam, mu yëkkati ko may ko sang bi, sang bi goreel ko di ànd ak moom. Sang bi takkal ko soxna, soxna soos nekk ak moom, waaye nag nanguwul dara, dara, dara. Yàlla ba mu ko nee Seydu dana fase xale bii, waaye bu ko fasee yow mii yaa koy takk. Zeydu nga noonu, Zeydu ibnu Xaarisa, mu ngoog, moom dong la turam nekk ci alxuraan, te borom der bu ñuul la. Bilaal di borom der bu ñuul. Bilaal, boo xoolee Bilaal déchiffrel turu Bilaal mooy at yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund. Ndax baa deux la. Deux, da nga naan laam, Bilaal, laal. Laam 30. Beneen laam bi di 30, du 60 nga ma wax. Baa deux muy 62. Liif bi xëcc laam gi, Bilaal, liif googul 1 la, muy 63 ans. Kon Bilaal, ati Bilaal wala turu Bilaal moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund. Muy lu neex nag ci xol ñun borom der yu ñuul yi. Moo tax ñun war nañu gën a góorgóorlu, bëgg suñu bopp, fonk suñu bopp. Ndax dañu jàpp ne noonu matuñu. Cheikh Mutawalli Sha'ra, yaakaar na kenn ci borom xam-xami Égypte yi, bi ñu ko ne yonent Yàlla Muusa borom der bu ñuul la, dafa ne non, non, ñuul ci naqsu la bokk. Déggal, mu ni ñuul ci wàññi ko la bokk, nit ku ñuul matul. Ci xoolal borom xam-xam bu toll noonu bind ay livre nii di ko jàng, nga attan am boobu raciste bu toll ni di àtteel Yàlla ni ko nit ku ñuul matul. Loolu moo lay xamal ni ñun ñoo war a góorgóorlu.
Boole sunu bopp ba bu ñu tegee nit ñu matul, bu ñu def lu matul. Nanu sàmm sunu réew, sàmm sunu bopp, sàmm sunu der. Fu waaye mën a nekk di borom der bu ñuul, jàppal ne yaa représenté Afrique gépp, rawatina nga dem sénégalais, yaa représenté sénégalais yépp foo mën a nekk. Lu borom der bu xonq di bañ, na nga ko bañ, lu muy jomb na nga ko bañ, na nga ko jomb. Doonoon sang, bul doon jaamu kenn. Jaam ci jikko la, matadi ci jikko la, waaye bul ko nangu. Ma wax la beneen, Maariyatul Xibt, africaine la, nit ku ñuul la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk ko woon. Ah kañ? Ndax Muqawqis moo ko joxoon ay jaam. Ba mu ñëwee moom mu xool moom sang bi Muqawqis, la mu ko jox ci addiya, mu jël Maariyatul Xibt goreel ko bara takk ko. Kooku moo jur Ibrahim. Kooku rek lay moo am, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam musa am ci doom ju góor ju dund lu mat 2 at. Waaw kañ? Ba mu jógee ca loola itam, inna a'taynaakal kawsara, Yàlla nga ko wàcce woon ci doomam jooju, te borom der bu ñuul la. Kon macha Allah, bu dundoon kon copte yi daañu am lu teraanga ju rëy, te ñun borom der yi ñu daañu am teraanga ju rëy. Saarata sax, Haajara sax, am na ñu ne borom der bu ñuul la, moom mi nga xam ne moo jur Ismaayil, am na ñu ko wax. Kon dama la bëgg wax rek ne la doom borom der yu ñuul yi nañu fonk suñu bopp, am fulla. Ku ñu yab ku nekk suñu jikko la nu yabe, waaye fa Yàlla tibbale ñépp fa la nu tibbe, fa la nu tibbale. L'islam bi li ci borom der yu ñuul yi def, benn borom der bu weex defu ko ci. Xanaa dañu jekkoon ëpp ñu alal rek, waaye lu borom alal def rek, borom der bu ñuul def na ko ci njàmbaar ak ngóora. Dellu si fii ci Sénégal, dellu si fii ci Sénégal, Cheikh Omar Foutiyou Tall li mu def ci diina ji bari na ku weex tàll bokk ca Quraysh te defuloo ko. Waaw, taal jaar Maba Jaxu nag, maam Amari Ndaa Sekk, ñoom maam Mor Anta Sali, lu leen taxoon dajaloo ca Saalum ngir baatub laa ilaaha illallah. Maam Amari Ndaa Sekk lu mu deful ci diina ji amul, te borom der bu ñuul la, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Amadou Cheikhou, xamoon ngeen histoire ba na mu demee woon. Ah, ñëwal nga gis Cheikh Amadou Bamba, Cheikh El Hadji Malick, mag ñooñu nga xamante ne liñ def ci diine kenn xamul nu mu toll. Seydina Limaamu, Yàlla jox ko cër boo xamante ne kenn xamul nu mu toll, kenn mënu ko mesurer, kenn xamul fu mu yem ci diine ji. Kon nag ñun borom der yu ñuul yi nanu mettre valeur lañu am. Lépp fu nu mën a dem furul ci lislaam, taxawaay bu nu mën a def bu dul taxawaayu lislaam, dañuy nax suñu bopp. Waaw kañ? Bi Bilal noddee ba daaneel, xanaa la gënoon a rafet mooy ashhadu an laa ilaaha illallah. Xam nga lan la Abi Sufyaan wax? Daf ne waaw Abbas, waa ju ñuul jii de ŋaax mel na mbaam, moom kan la? Moo bon, moo def ceddo. Mu ne ko waa Abbas, waa ju ñuul ji moom de ŋaax ne mbaam, moom mooy kan ci gaa yi? Ah, Abbas ni ko Abi Sufyaan, yow rek yaay mbaam. Abi Sufyaan, ceddo jàpp na la. Abi Sufyaan, yaa bon xalaat. Abi Sufyaan, lislaam seexlu na la. Kii mooy Bilaal. Mu ne ko Bilaal man? Mun xam nga Bilaal mi Xalaf daan mbugal. Mu ne ko moo sol nii taarkala nekk seen biir mel ne seen nawle. Mu ne ko waaw, jullit amul jaam, amul gi na ko xas boo wax ashhadu an laa ilaaha illallah, nawle ñépp nga. Mu ni baax na. Abbas ànd ak moom ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daa ni ko sang bi, Abi Sufyaan a ngi nii. Ci la sang bi nag alayhi salaatu wasalaam daal di ne Yàlla, maa ngi lay ñaan, Abi Sufyaan mii bu fekkee da ngaa nam mu dee ci kéefër, Yàlla, Yàlla na nga ko bàyyi mu dee ci kéefër. Bu dee nangu nga koo xéewale lislaam nag, Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla nga nooyal xolam mu dugg ci lislaam, tudd baati seede yi.
Sanga bi daaneelagul rek, Abi Sufyaan daal ni bërët taxaw, daal ni: "Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." Muy tuub gu dëggu ci xolam, muy tuub goo xamante ni ña ko nekk ñépp ñoo ko seede. Tabaarakallah, Yàlla roof lislaam ci moom, ci xolam, mu tudd ko, tudd baat seede yi, jullit yépp kontaan, ñépp bëgg. Sang bi ni ko nag: "Kon nag demal, ñoo ngi ñëw, jàpp nañu ne bis ni ko tey ci jullit yi nga bokk." Abbas ibnu Abdul Muttalib ni ko: "Yaa rasulallahi, faj'alhu faxran, inna Aba Sufyaan yuhibbul faxra. Dama bëggoon nga defal ko tuuti lu mu puukare woo, ndax boo ko xoolee sax xam ni ku bëgg daraja la, ku bëgg tur la, ku bëgg loos la. Ma doon ñaan léegi nga wut loo ko may, loo ko baddil, loo xam ne bu yeggee, dana ko mën a mottali ko, dana ko mën a teg ci ñoñ ña ka yabal." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni ko: "Soo demee, képp ku dugg sa kër mucc na, ku dugg këram tam tëj buntam mucc na, ku dem ca Kaaba ga toogit mucc na." Mu ne ko: "Dawal, xanaa sa affaire baax na, dawal gaaw, demal, demal." Mu ne ko: "Man daxala daara Abi Sufyaan fa huwa aminun, wa man axlaqa alayhi baabahu fa huwa aminun, wa man daxala baytullahi alxaram fa huwa aminun. Demal gaaw." Abi Sufyaan ndeysaan daal di daw nag ñëw, waa Quraysh gépp ngi koy xaar ndax jaaxle, ndax mbooloo mu bari mi. Gis nañu ci guddi gi làmp yi ay jum encercler Makka, kenn amul foo jaar. Mu ñëw ni dareet, daal di taxaw, daal ni: "Yaa ma'sara Quraysh, haza rasulullahi qad jaakum fi ma la qibala lahu bih, fa man daxala daara Abi Sufyan fa huwa aminun, wa man axlaqa alayhi baabuhu fa huwa aminun, wa man daxala baytal haram fa huwa aminun." Yéen waa Quraysh, yéen laay waxal. Yéen waa Qurayshin, yéen laay waxal. Kii di ñëw mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Man nag gëm naa ko, tuub naa, dugg naa ci diina ji. Mi ngeeg mbooloo moo xamante ni mënu leen koo dékku, mën leen ci jéem dara. Lu ngeen ci jéem, dañ leen rey ba ngeen jeex tàkk. Léegi nag, ku dugg sama kër mucc nga, ku dugg sa kër tëj sa bunt mucc nga, ku dem ca Kaaba ga làqatu fa tam mucc nga. Point. Foofu nag fa la Hind jóg, Hind soxnaam bintu Utba. Hind bi moo reylu woon Hamza ca Uhud. Meer bi na ngeen ko topp bu baax. Ndeysaan dina mujj a tuub. Moo jóg nag ndeysaan, daal di jóg ne ko: "Waylaka yaa Abi Sufyaan, Abi Sufyaan, yaa ñàkk personnalité, yaa ñàkk dignité. Abi Sufyaan, yow yaa ñu bett, yaa matadi, yaay njiit lu manqué. Yaay njiit lu manqué, yaa doyadi. Yow lii nga ñuy dikke, yow ana sa fulla, yow ana sa dignité? Ñu naan ku dugg sama kër, ku dugg, waaye yow Abi Sufyaan, yow nit nga? Wa maa tuxni anna daaraka, sa kër xaj nañ fa. Kan moom, ñun ñëpp, ñëpp xaj nañ sa kër. Abi Sufyaan daan leen ni: "Waylakum, hiya mar'atun laa taxurannakum min anfusikum." Yéen mbooloo mi, yéen laay wax, kii jigéen la. Ay waxam yi bu leen ci trompé wu, ay waxam yi bu leen ci juum. Bu leen ci juum de. Su ngeen deful attention, di ngeen trompé wu yéen ñëpp ci xeeti waxam yi muy wax. Mënu leen koo dékku. Li fi des mooy wàcce leen ngànnaay yi, baisser les bras, ñu jox ko loxo. Man loolu laa gis, sama pexe jeex na ci. Ku dugg sama kër nag mucc nga, Ku dugg sa kër te sa bunt génnoo, sa njaboot génnul, mucc nga. Ku dem ca Kaaba ga mucc nga. Loolu daal laa leen doon wax. Wasalaam. Mu ne ko nu ñu xëy sa kër? Mu ne ko dégg ngeen li ma la wax, ku dem sa Kaaba ga kay mucc nga. Dem leen seen kër ngeen toog fu lu ngeen bëgg. Ah, ñépp ni xool, pexe amul, pexe amul. Booy fexe di fexe di fexe di fexe ba sa noon moom jekku la, féete la kaw, féete la suuf, féete la biir, féete la biti, man la fuuf, ëpp la mbooloo, looy defati? Lever les mains rek. Ah, pexe amul. Ndeysaan, foofu nag fi la mel na mbooloo jóge, mel na mbooloo moo xamante ni bokk na ci Ikramatu ibnu Abi Jahl, doomu Abi Jahl bii nga xam ne baayam moom xeex lislaam a tax mu dee ca Badar, ak Safaan ibnu Umayya, moom ak Suhayl ibnu Amr, ñoom ñoo jiite mbooloo mi. Nee nañu mat nañu 12 góor, 10 soldaar ak ñaar. Ñoo jóg ne Muhammad du dugg Makka mukk te jaaru ci sunu kaw, mukk du dugg Makka te jaaru ci sunu kaw. Lu muy jaay daanu ko jënd, lu mu bax daanu ko ŋeer. Daal di jóg nag xaabar xaabar yi. Xam nga am na ci ñoo xamante ne ndeysaan ba léegi loolu dafay am ci nit ñi. Am na ñoo xamante ne ngelaw lañu rek, aw xob la rek, xob yee leen di yóbbaale. Boo leen xeexloo ñu xeex, te duñu xam lu tax ñuy xeex. Boo leen jógloo ñu jóg, te duñu xam lu tax ñuy jóg sax. Nit ñiy jóg rek ñu ànd doo jóg ca mba mbax ca. Booy xool ci Afrique ñu baree ngi dee, mais ay seetaankat a tax ñuy dee. Lu ñu til rek nga ni damm na, mbooloo mu jóg nga dem bokk ca. Loolu nit ku am programme du doxee noonu. Booy génn da nga xam ci looy génn, jar na ko wala jaru ko, mat na ko wala matu ko, ak lan la lay servir, ak lan lay servir sa peuple, ak lan lay servir sa diine. Loolu nit ku xam noonu lay def. Waaye ci nit ñi nag am na ñoo xamante ne xamuñu, comme aw ay xob lañu rek, dañ leen di bërëng rek, fu nit ñi jëm rek foofu la ñu jëm, fu nit ñi jëmul jëmuñu fa. Allahu akbar. Ndeysaan ñu ñëw ñoom ba agsi fu ñuy wax Xandama, benn quartier la boo xamante ne point stratégique la. Fa la nu boofoon pour mën a fexe ba rey ci jullit yi lu baree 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 bari, mu nekk coxor ak luy tàngal xolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sang bi alayhi salaatu wasallam bi mu jubee Màkk dafa séparé groupe yi, jël Xaalid ibn Walid. Bul fàtte ne Xaalid mii nag tuub na moom bu yàgg. Xam nga jullit yi kooraa koor bu ñu musa échec rek Xaalid mi ca la bokk. Waaye gis nga keroog ca umratul qadiya, umra boobee ñu leen tere woon ca sulxul Xudaybiya ba ngeen doon dégg fan yee paase, ba nu ñëwee di fay si seen umra googa, dañu daldi sang bi dafa daan ñëw laajte Xaalid. Benn frère am ni ko ana Xaalid? Mu ne ko Xaalid dafa génn. Mu ne ko laajte naa ko, ne ko ku mel ne moom de ci ñaw ak xam-xam ak hayba, du ne déggul lislaam, du ne tam comprendre lislaam. Li ko ci bàyyi ba nëga nag looloo jaaxal ñépp. Soo ñëwee nee ko na ñëw bala moo ñaaw ci moom. Bi Xaalid ñëwee nag ñu ne ko sang bi ñëwoon na fi, def na fa 3 fan. Mu ne ko def ma laaj, mu ne waa laajte na la de. Mu ne ko ah, mu door a xam nag ni kon kii daal bàyyi na ma xel, mbooloo li muy bari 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 laajte na ma, ah boole na ma ci boppam, kon may itam naa xalaat nu ma demee tuube dugg ci diina ji. Loolu daal moo gën a rafet. Loolu moo daloon Xaalid ibnul Walid. Sang bi nag ànd nag Xaalid, mu daal di détaché contingent bu bare bare bari, ni ko jaare leen nii, ñun ñu jaare nii, ñee jaare nee, ñu wërandoo dëkk bi. Mbooloo mi nga xam dañ jugoon nag ñoom di jéem a yot jullit yi, biñ ne tëll yem ci Xaalid ak ñi mu àndal, Xaalid da ci rey lu baree baree bari, daf leen a jàpp parce que Xaalid Mbërëntaan la woon, dafa mën a xeex xam point. Rey nañu bari ci ñoom ba ñoom ñu dañu mujj di yuuxu naan ko: "Yaa Xaalid ibn al Walid, al amaana, al amaana, yaa Xaalid ibn al Walid, al amaana. Xaalid, bul topp sa bopp, bul topp sa doole. Xaalid, bul topp sa doole. Xaalid, fàttalikul kóllëre nga ñu fasante woon, xamante woon nañu." Xaalid di mujj di jooy. Xaalid mujj leen bàyyi ñu daw, waaye rey nañ ci ñu bari. Rey googu nga xam ne Xaalid rey nañ ci nag ci ñoom lu baree bari, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na ko ci lool. Ndax li tax mu gërëm ko ci, légitime défense la. Comme ñoom dañu jógoon ak yéene ju bon, ñëw pour bëgg a bett jullit yi, faagaagal leen. Ah, looloo tax biñ leen reyee tam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kontaan ci lool, xamal Xaalid nag ni ko li nga def itam l'islam yeddu la ci, ndax légitime défense l'islam du la ci yedd. Noonu la. Am na benn waay buy wax Hamas ibnul Qays. Bablaay Hamas, ku ñuy wax Hamas ibnul Qays, moom dafa daal di jóg ni bëreet. Xam nga dafa am góor ñoo xam ne ay suuf maan lañu, daal di xaabar xaabar yi, fekk jigéen ñaa ngi toog moom ci këram noonu, jigéen ñeeg gone yi nangam nag. Paa bi jékki-jékki rek waaxu toj ndaa yi, romb ginaar yi, daal di trif daanu daanu lu taxaw jël bu daal di brrr, xam nga, daal di nappe. Allahu akbar. Daal di daw dajji bunt bi, dugg ci biir, jël jaaseem, commencé daas di daas jaas ji. Jabar ji ñëw ni ko: "Nijaay, mbaa jàmm? Lu xew? Koo doon xeexal? Lu xew ca pénc ma?" Mu ne ko: "May ma tuuti, dafa am lu ma la bëgg a wax. Demal nga defar néeg bële ak néeg bële, nga defar magasin bële. Dama la bëgg a indil ay jaam, dama bëgg a jàpp ay jaam, ndax nee nañu Muhammad dafay ñëw bëgg a dugg Màkk ak doole, te ñun duñ ko ko may. Góor ñëpp ngay tàppet ak di yox yoxi, mais man danaa wane sama ngóoro, dinaa rey ci ñu moom ñu bare bari, te moom dinaa ko jàpp. Demal nga defaral néeg bi. Yow yaa ngi ma doon jàmbat ay jaam fan yi, dinaa wut ay jaam yu góor ak jaam yu jigéen ñu lay liggéeyal fii." Mun nga andi jaay loolu de moom, loolu de bu amee moom dana baax lool. Ah, demal te ñëw. Sawaay gàddu sémmiñ wi ak yet wi, bokk jaasi ji, yeew paaka bi ci ndigg li, jiital nag caaye simbong yoo xamante ne mooy caaye nax sa goro yooyu, romb pénc mi nag nan xaabar xaabar xaabar. Waaye bi mu nee tël yem ci Xaalid ibnu Walid, Xaalid ni: "Jàpp leen bu mu raw." Mu ni bëreet ni dal ci suuf, gaa yi jot ko ñamal, jot ko ñamal ci xott yi, jot ko ñamal ci xott yi tar. Mu jóg ni lëfa, ñu ni ko tar, boobu bëgguñu ko woon rey. Mu jóg ni lëfa, ñu ni ko tar, mu raatalewu mu tale, gaa yi yóbbante koy wéq. Noonu yenn police yi def, police yi seen daal yooyu, billaahi, kuy sagan mu ñu wéq la ci dootoo ko dolli. Police laa wax, waxuma gendarme yi. Seet tet tet tet, gendarme ni mu gaawee ci wéq, Yàlla mooy dugg seen oto boobu nag ba ñu yóbbante la ko. Laay boo toogee di nga xam ne ngay toogee de. Musuñu ma koo def nag, benn waaye ma ko nettali, kenn mësu koo gis. Maa ngi nuyu les amis di policiers ak les gendarmes, macha Allah. Nee rek Xamaas dar ba dar ba daw romb kër gi. Bi mu ñëwee nag ni dagaa ci biir kër gi, fekk nit ñaa ngi toog, ni ne dareet, ubbi bunt bi gaaw. Mu daw dugg ci biir ni dareet. Jabar ji ne ko: "Nijaay, lan la? Ana jaam yi? Ana ñi nga ma waxoon? Ana ñi nga jàpp?" Fekk caaye si bong ji ma nga xotti ku mel na sipp. Laa ilaha illallah. Mu ne ko: "Eh, tëjal bunt bi laa la wax, tëjal bunt bi, nga ma wax ay jaam. Billaahi, boo gisoon li ma gis, boo gisoon li ma gis, di nga ma tal laaj leneen lu ma ay jaam. Welelelelel, ay mii mbooloo, ay soldaar. Non, ñun kay c'est fini, ñun moom c'est fini, dee nanu, yàqu nanu rek. Muhammad gañe nanu, Muhammad gañe nañu." Ndeysaan, Hamas ibnu Qays mi ngi noonu.
Waaye mbokk yi, sang bi ndeysaan ma nga ragal Yàlla, ma nga ca kaw gileemam ga, ma nga jooy ba rangooñ yi di taatan ci mbub mi, gileem gi tooy xipp ngir jooy, ngir ragal Yàlla, ndax xéewal gi ko Yàlla defal ak teraanga ji ko Yàlla defal. Juddoo ci dëkk bi, màgge ci dëkk bi, xatal gu ne ñu xatal la ko, toroxal gu nekk ñu toroxal la ko. Ñi la gëmoon ñii ñu jàpp leen, tëj leen ba ñu dee ci kaso yi, ñii disparaître, ñii kenn xamul fu ñu nekk, nangu sa alal, nga nekk 10 at ak nangam ci àll bi, tegoo sa tànk ci dëkk bi, nga bëgg a ñëw di umra si, ñun la doo dugg ci dëkk bi fii ak 10 ans, dootuñu xeex ak yow, indi seen accord yu leen neex. Nga xëy xëy sa borom di la dooleel. Bismillahi rahmaani rahim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa rayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fa sabbix bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Ndeysaan, sang bi di jooy, giléem gaa ngay kandang ndànk di dox. Am jenn waay ju jóg nag, ndeysaan, cëm bettu ma woon. Ibnu Abdallahi, ibnu Abdul Muttalib, ibnu Hashim, ibnu Abdu Manaaf, ibnu Xusay, sa baay xamoon nañ ko, yaay satu Xusay, ratatat Aminata sa yaay, Aminata Wahab na ko jur, umul Mustafa al alami. Waaw waaw, bettoo ma woon. Sang bi di ko xool ba nga ey xawi naa lay ya sori ma fi te nga téel ma sa gémmiñ gu rëy gii, man duma kenn, man jaamab Yàlla laa. Sama yaay fi nekkoon daan xiif bay xooj ay der di ko xoos di ko togg pour mu am lu mu lekk. Man kooka laa nga may tagg ci ay ndey ak baay. Waaye mbokk yi, ñu teg foofu sunu baaram, incha Allah ba suba jàmm. Ñu toppal leen rek sang bi alayhi salaatu wasalaam ci mbaax gi mu baax ak lewet gi mu lewet. Pape Abdoulaye Dieye moo nekkoon ci technique bi, mu nga nee toog, macha Allah. Alioune Ndiaye mi ngi sama wet nii. Ñu gërëm leen yéen ñëpp. Ca kanam tuuti ñu jox Oustaz Alioune Sall toogu gi. Buñ ca jógee ñu jox Mbacke Sylla mu ñëw ci xamtu, incha Allah 18h30. Bu leen fàtte seen émission ak Abdoul Aziz Kébé, incha Allah. Man bu 0 heure jotee dinaa ñëwaat ak yéen seen émission Gunge Koor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.